Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag dañuy ñëw ci santi tur yi. Santi tur yi kon ñu limal leen ko ngeen dégg, mooy gi, bi, wi, mi, li, ji, ki, si, yi, ñi. Santi tur yi ay loyaan lañ yuy topp ci tur tey wane ne la tudd tur wa lu ràññeeku la, niki gaal gi, néeg bi, yoon wi, mbaar mi, jigéen ji ak yeneen. Maanaam tey jii sant tur ràññeeku ki ñu ciy leeral mooy maanaam soo ne woon ak gaal rek, kenn du xam gan gaal ngay wax. Lu mel ni nga ne ak gaal nag, ak gaal a ngi ñëw, ak gaal a ngi ñëw rek, mën naa nekk gaal gu ne, mën naa nekk gaal gu mag, mën naa nekk gaal gu ndaw. Ci biir wax ji daal doo xam gan gaal la, du leer. Waaye foo fekk ñu ne gaal gi ne teg ci nangam rek, da ngay xam ne gaal gi moom am na luñ xam ci gaal gi. Waaw, am na luñ jot a xam ci gaal gi. Looloo tax nag ñu naan sant tur yi dañuy feeñal ràññiku tur wañ àndal, maanaam tur wañ àndal dañuy feeñal ni lu ràññiku la. Kon sant tur yaa ngi noonu, incha Allah dinañ ko gën a yaatal nag ci yeneen ceetaan, indi leen li nga xam ne moo nekk ci sant tur yi lépp lépp, incha Allah.